Auzubillahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi naan asalaamaaleykum suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi, rawatina suñ mbokki ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Tuuba. Ki yëkkati kàddu gi nag, Sëriñ Xaasim Mbàkke lañ koy wax, di sëtu Cheikh Ahmadul Bachir, di am déclaration yu gàtt yuñ bëgg a jàllale pour leeral ko ñi nga xam ne Touba lañ am, Touba lañ dëkk, rawatina peuple bi nga xam ne ñoo nekk Touba te ñu ci bëri amuñu lu ëpp dëkk ba muy Touba, wante dafa am ñenn si ñoo xam ne dañuy mbubboo Touba di leen nax guddi ak bëccëg, te Touba ñoru leen, seen intérêt personnel rek moo leen ñor. Te léegi nag nit ñi duñ ay dof, nit ñi duñ ay jaahil, nit ñi yor nañ seen xel te dañ koy étudier bu baax a baax a baax. Ki may cité nag di ko wax na bàyyi caaxaanam yi, muy Matar Diop mi nga xam ne la ma waxoon rek, nekk na nit koo xam ne li muy yàq xal président Macky Sall Touba moo ëpp lu mu koy defaral. Boo gisee moo génn tey di ko leeral askanu Touba, rawatina ñi nga xam ne dara ñorul leen lu dul réew mi di ànd ak président Macky Sall, ñu bàyyi xel booy boobu muy Matar Diop, ndax booy la boo xam ne tekkiwul dara Touba, mosu faa tekki dara sax ba fay tekki dara tey, ndax koo xam ne dañ faa toxu si. Te tey li ma waxoon rek, boo doon xool këram fa mu dëkk ci Touba, da ngay laajte ba sonn ñu soog laa woon fa mu dëkk. Kon nit koo xam ne ab taalibe képp nga mën a doon Touba, di taxaw di imposer sa bopp naan tekki nga dara Touba, ña ngi koy wax da nga leen di gërëmal, da nga leen di nax, wante ñoom xam nañ la se kone. Touba nag weesu nañ fu ñu leen di naxee ak fu ñuy toog di yàqal président Macky Sall. Te yow loolu si ngay xëy guddi, si ngay xëy bëccëg, da ngay jàpp ne da ngay defal président, wante da nga koy yàqal, ndax booy nga boo xam ne ñëpp xamoon nañ la ci keppaaru mu siisaloo mu la daan nga ko daan doxal ay yitteem guddi ak bëccëg. Te ni nga mel tey siisaloo, ginnaaw Yàlla siisaloo moo la ko melloo, te fayoo naar bi xoromam. Yow Matar Diop, la ma si dolli nag, askanu Touba mu la leen a nax, ndax maa ngi dégg fan yi nga ñëw fa yor say caméra di jéem a pepp waa Touba, naan leen conseil département Touba bi danga kaa bëgg a laaj, yow la président Macky Sall samp. La nga njëkk def nag dafa garaaw, muy bàyyi bu président Macky Sall tukki nga ñëw Touba naan président Macky Sall moo wax ne yow la fa bëgg a samp nga jiite conseil département Touba. Loolu nga wax dara du ci dëgg, ay kàcc la. Di ko xamal waa Touba ak askan Touba, xam ne yow si yitte yi donc personnel moo la intéressé ak li ngay naxee yenn ministres yi ak yenn directeurs yi. Ma leen di xamal ne booy boobu muy Matar Diop tekkiwul dara Touba, te di leen di influencer, di ñëw di leen sonal guddi ak bëccëg, te ñun xam nañ ci dara buñ ko waxee. Te loolu donc ngay def ci ministres yi ak directeurs yi. Loolu nag day jeex. May wax ministres yi ak directeurs yi ngeen gagné seen confiance bu baax a baax ci booy boobu, ndax da leen di utiliser te tekkiwul dara Touba gi. Yéen nag li leen war mooy liggéeyal réew mi ni leen ko président Macky Sall santé. Kon bu leen nangu benn boy ñëw di leen influencer naan leen gis naa président, président nangam, la muy wax c'est faux, moom la concerne. Ñun nag pare nañ pour jàmmaar ak yow si côté gu nekk nag, te loo si bañul rek bañuñu ko. Man Xaasim Mbàkke maay wax ak yow Matar. Touba nag duñ la fa may dara, ndax doo ñëw si dëkkub jàmbur tekki woo fa dara te influencé ni si bëgg a nax askan wi. Loolu duñ la ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg, te duñ nangu nag ngay ñëw di fa yàqal président Macky Sall ñu la siy bàyyi, ndax yow li ngay yàq moo ëpp fuuf li ngay defal président Macky Sall. Xam nañ la nag sa kone lii nag da ngay arrêté sa yooyu ngay def, te lii nag avertissement la rek, wante ñu ngi ñëw génnewaat yeneen yoo xam ne moo gën a pire fuuf si lii ñu déclaré tey génn ko. Loolu laa amoon lu may wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.